Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Le Témoin quotidien daal nay dikk ak ñun nag sa double assassinat bi nga xam ne moo amoon sa duwaaru Pikine Technopole, c'est si anam gi nga xam ne noonu lañu faatoon Aziz Dabala ak Wali. Enquête bi daal di wëy ba tey rek. Yëglekaay bi dañu xamal ni nan ak ndaka la dik daal di décapité, fexe ba nag séddale ñi nga xam ne mooy gangu barbaar ñi def ñaaw teef gi ni mel. Ndax fi mu ne nii enquête ba ma ngay leer de, ma ngay leer de. Gaa ñi fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg, ñu ngay xam nag kan ak kan, ñan ak ñan la ñu jàpp ñoo faat Aziz Dabala ak Wali. Le Témoin quotidien na ko may ma ñëw ni ki démb nag ku ñuy wax Falilou Diop, kon nag mooy septième personne bi nga xam ni mujjee nañ koo teg loxo gannaaw enquêteurs yi nag bañ ko tegloo ni ki démb nag sa diwaanu tribunal bu Pikine Guédiawaye. La mu wax leer na de. Moom Falilou Diop nee na: man nag damaa gunge woon nag ki nga xam ni moom la ñuy wax Lamine Diaw ngir def nag li nga xam ne mooy retrait Wave kott nag. Yàlla xam ne ni ba ñuy def li nga xam ne mooy retrait Wave nag, ñëpp a ngi taxawoon. Ay retrait 5000 francs la woon ak ay retrait 3000. Waaw, nii nag la fa kaa bi demee. Nabou Leye ne man moom boo bëggee dégg dëgg, maa yeb Aziz sama oto ba sa diwaanu Pikine Icotaf, ma wàccee ko nag, xaar ko nag lu mat 30 minutes avant sax ma koy déposé fi nga xam ne mooy sa diwaanu Carrefour tali bu bees. Mamadou Lamine Diaw alias Modou Lo, moom it ginnaaw bañ ko dégloo, la mu wax leer na de, ne gis nga man dama koo xoj nag sama loxo càmmoñ bi nag, daal di koy néewal doole laataa nag may génnee paaka bi nga xam ni maa ngi ko defoon nag si sama ceinture. Ginnaaw ba ma ko génnee nag, si laa ko faatee. Waaye ginnaaw bi ma ko faatee ba noppi nag, si laa bàyyee paaka bi nga xam ni kon nag moom laa ko jamatee ba mu faatu. Waaye ginnaaw bi ma defee li may def ba pare nag, si laa jëlee seeni téléphone portable ñoom ñaar ñëpp nag, daal di daw dem sama yoon. L'Observateur daal di dikk ak ñun nag si coowal Aziz Dabala bi nga xam ni kon fi mu ne nii coow li ma ngay continuer di dem rek, ma ngay wëy di dem rek, ndax enquêteurs yi kon nag daal nañuy xóotal enquête bi nag ba mu xóot. L'Observateur daal di ñu indi nag détails yi nga xam ni kon nag moo nekk nag si enquête bi nga xam ni amoon na ndiki démb nag si tribunal bu Pikine. Ndax procureur Saliou Dicko la muy sàkk kon fi mu ne nii mooy ñu mandat de dépôt nag gang bi nga xam ni kon nag ñoom ñoo daal di amal ñaawteef gi ni mel tey faat Aziz Dabala ak Wali. Lii nag moo tax kon nag dossier bi ñu daal di koy jébbal nag doyen des juges, ko defee nag mu continuer liggéeyam. L'Observateur na ko en tout cas loo si mënta dégg, gis nga coowal Aziz Dabala bii comme film laa la wax. Moo taxit nag gis nga sept personnes yi nga xam ni kon nag ay suspect lañ, ñu jàpp ne seen loxo génnul si lu faat Aziz Dabala ak Wali. Maanaam kenn ku si nekk nag identité am fi mu ne nii gaa ñi wane nañ ko de. Waaye gis nga nag septième personne bi nga xam ni kon mooy suspect bi, moom papaam nag moo ko mujjee sax boole ndeysaan, daal di koy yóbbu fi nga xam ni mooy sa diwaanu police ngir ñu teg ko loxo. Libération yéene kaay ne ko hey, kaay ma wax la benn affaire nag. Gis nga double meurtre bi nga xam ni sa diwaanu Pikine Technopole la xewee, yëf yi ma ngay gën a diis tey compliqué nag pour Nabou Leye ak ñamu àndal, ndax parquet bu Pikine Guédiawaye la ñuy sàkk kon fi mu ne nii moo ñu ubbi nag ab information judiciaire pour assassinat. Ñu ko defee ba noppi nag, ñu daal di leen placé mandat de dépôt nag ñoom ñëpp nag, ñu ci bàyyi kenn, ndax ndiki démb nag lañ ko defeere moom Nabou Leye ak ñamu àndaloon nag. Waaye fi mu ne nii retour de parquet nag lañ leen mujjee defal ngir ñu xaar nag moom juge mu daal di wax nag la mu désigné. Libération yéene kaay ne ko gis nga ab benn waay boo xam ne Falilou Diop lañ koy woowee, moom nag fi mu ne nii papaam moo ko mujjee nag boole. Te kaay ma wax la nag moom lu mu def. Moom Fallou Diop dafa wat boppam mi nag complètement nag, wat boppam ba mu set wecc pour nax ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi. Ndax moom boo bëggee dégg-dëgg, ay vidéo de surveillance ñoo ko jëloon ba noppi nag. Kon nag moom kaawam fi mu ne nii dafa gën a critique de, lu critique te doy waar. Vox Populi kon fi mu ne nii daal nañ dikk ak ñun nag si tiit ak njàqare bi nga xam ni kon fi mu ne nii moo nekk ci réew mu Sénégal, ndax gannaaw ba ñu faatee ba noppi nag Aziz Dabala ak Wali seen kër, kon nag yeneen ñett doomi aadama daal nañ ciy doolee ko nag fi mu ne nii faatu, ñàkk seen bakkan si anam gu ñaaw. Te gis nga lii nag ab tiit ak njàqare dëgg nag la indi nag fii si réew mu Sénégal. Vox Populi nañu nag ab benn taximan boo xam ne dikki démb nag lañ ko faat sa duwaanu Grand Yoff, ñaari balu fetal nag tel tel, mu faatu nag ñàkk bakkanam. Yëgle kaay bi nañu gis nga waa jooju nga xam ne moo faat kon taximan dafa bëggoon nag sauver ab benn ndaw soo xam ne kon dañ ko bëggoon agressé. Waaye gis nga waa ji bi mu génne fetal bi ngir tirer agresseur, dafa mooy daal di dal nag taximan. Waa ji fi mu ne nii kon nag faatu na, ñàkk na bakkanam fa yàllaaw. Lii dafa métti. Leneen lu métti, Vox Populi daal na siy dikk ak ñun nag te xewee sa duwaanu Bargny, ab benn ndaw soo xam ne turam nag Aïcha Ndong lay wuyoo de, atam toll nag si 14 kott nag, moom la ñu fekk nag mu faatu ñàkk bakkanam si ab benn canal. Te gis nga moom Aïcha Ndong depuis dimanche nag gaa ñi ñu ngi koy wër de, kenn gisu ko, kenn tëgg ko gët te kenn xamul fu mu nekk. Ndekete yoo ab benn xaritam boo xam ni atam mu ngay toll si 15 benn at kott nag la ko magee, moom xaritam boobu moo ko faat, def ko jëf ci ñaaw ji. Lii doy na waar. Les Échos yéene kaay ne ko boo bëggee dégg-dëgg daal, Dakar fi mu ne nii mu ngi si insécurité totale, kenn nekkatul si sécurité, ndax ñetti nit la ñu faat si ay waxtu ndeysaan, si ay waxtu ñu faat leen nii, ñoom ñëpp nag ñàkk seen bakkan. Les Échos nañu gis nga Amadou Diallo bi nga xam ni moo bëggoon protéger nag ab benn femme boo xam ni dañ ko doon agressé nag sa diwaanu Grand Yoff. Yéegle kaay bi nañu benn jigéen boo xam ni kon atam ma ngay toll nag si 15 la ñu faat sa diwaanu Bargny. Moo taxit xaritam bi nga xam ni moo ko faat, police teg na ko loxo. Les Échos yéene kaay ne ko gis nga ab benn oncle nag moo jam ab jarbaatam nag paaka.
Waaye fi mu ne nii ñetti coup la ko jam de, da ko jamat ko jamat ko jamate ba mu faatu, ñàkk bakkanam. Waa baax na rek. Le Quotidien di dikk ak ñun nag ci convocation bi nga xam ni kon nag ñeel wàllum session extraordinaire sa diwaanu Assemblée nationale. Yëgle kaay bi nañu le dictat de Diomaye, ndax bureau Assemblée nationale kon fi mu ne nii ëllëg nag lañ leen woolu sa pencum ndaw réew ma. Waaye nag gis nga moom président, boo bëggee dégg dëgg, daal nay àkkimoo nag prérogative Assemblée nationale ngir fixer nag ab date d'ouverture plénière. Waaye gis nga boo bëggee dégg dëgg, Moustapha Diakhaté ak Alioune Souaré joxe nañ seen xalaat nag si ni ni mel si biir yëgle kaay. Walf Quotidien ne ko tas gi ñu nar a tas au Conseil des collectivités territoriales ak i Conseil économique, social et environnemental, ak lank gi nga xam ni kon nag député majorité yi lank nañ ko ngir ñu daal di koy amal. Yëgle kaay bi nañu ab gasta gasta nag moo nar a am sa Assemblée nationale. Bougane Gueye Dany ne ko hé, daf leen nànk, gis nga priorité yi boo bëggee dégg dëgg nekkul si lii, waay priorité yaa ngi feneen de. Walf Quotidien daal di dikk ak ñun nag si Aminata Touré Mimi bi nga xam ni kon nag président de la République daal na koy nommé par décret ndi ki démb nag, te lam ko nommé mooy haut représentant du président de la République. L'Indépendant yéene kaay, Le Soleil Quotidien, ñaari journal yi fi mu ne nii seen xët gu njëkk nag lañ dikk lañ ci waxtaane tey mooy approvisionnement en eau potable. L'Indépendant yéene kaay nañu gis nga nag ngir xeex ñàkkum ndox ku tar, waaye nag ngir indi ndox ku neex ak ndox gu doy. Kon nag ndiki démb lañ doon amal ab conseil interministériel ngir waxtaanee nag li nga xam ni mooy approvisionnement en eau potable. Yéegle kaay bi nañu kon nag gouvernement bi daal nay génnee nag lu toll nag si 1627 milliards de francs CFA suñu koppar ngir xeex ñàkkum ndox. Le Soleil Quotidien ne ko ak loo si mënti dégg, jàppal ne nag 30 mesure la état bi nag daal di jël ngir xeex ñàkkum ndox bi nga xam ne ñu ngi koy nemeeku si réew mi Sénégal. Lii kay lu baax la, lu baaxul kay mooy faat gu bëri gi nga xam ne ñu ngi koy nemeeku si réew mi. Bés bu Yàlla sàkk nga dégg na jam nañ diw mbaa faat nañ diw. Lii dafa ñaaw te dafa war a takk nag. Su ko defee nag ñëpp mën a nekk ci jàmm, kenn bañ a tiit, kenn bañ a xof, kenn bañ a ragal. Dañuy ñaan kay mooy Yàlla gën a dolli sutura si réew mi rek, Yàlla sàmm ñëpp tey aar ñëpp, ndaxte lii dafa métti de. Waa baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.